Là, le chanteur du peuple sénégalais moytul. RFM am ngeen gan mu noonu ah ñëpp ko bëgg.
Amadou Makhtar, Amadou Makhtar. Doro gi la ñu duppe Doro Diallo, Mariam Diallo yaayam Doro. Ñi nga doon fekkoo leen fii Doro gi gaar mi piir la. Amadou Sidi Njag bu boog Maxtaar Jallo jëri ma ca alawaar Ganjool sa kër maam, Totoro sa kër maam, ci sa gay sa kër maam, Ñambur sa kër maam. Doro gi Doro do Doro gi PDG Tumani Doro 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 gi sin sin be.
Lii man lantinoor laa mënuma denc diw.
Waaw, non, xam nga man tamit ñoom Aziza ma tooñ rek. Waaw, non, ñoo ma tooñ rek. Waaw, ñoo ma tooñ rek. Waaw, ñoom xam nañ ni da ngay wax nettalikat nga inde nga da ngay suus xam man xam nga ñoo ma tooñ rek.
Léegi nañ jëm ci billet yi. Yaakaar naa ni kon billet yi ñun comprendre tuñu Wally.
Mooy lan?
Yóbbu nañu ci pain. Ñu topp ko ci, topp ko ci, topp ko ci ba mu réeral ñu ci fan yi ñu gis ballarge nga yóbbu ñu ci ba pare di ci abusé nag. Ñun tey jii le 12, comme ñun ay client lañ. Dañuy fay suñu billet di ñëw tey le 12, lan moo ñuy xaar? Parce que yaa ñu tàmmal way, tàmmal ñu ambiance ak sañse.
Du tout, incha Allah. Aba Wally bu weesoo li mu doon artiste la. Artiste liñ lay permettre nga sol ko, permettre ñu ko keneen. Une personne lambda. Et artiste dafa war a innover, dafa war a créer. Xam nga ballarge moom soo pataawee lool munoo ko sol. Yàlla dogal na man peut-être am naa ligne bi ah il faut ma jeexu tuuti nag, xam nga. Mais c'est bien comme boo solee pain ok ñëwee dafa xat, boo solee lu gàtt ñëwee dafa cëkk, nga sol bu rëy garaawul. Di remercier aussi Bougane, il a été là. Waaw, nit ku baax la. Sama xarit ki nga xamante ni coon dafa taxaw, jaaka taxaw, ñu ne ko dénk nañ la Wally, muy PDG Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax.
Doro.
Mët na taxawaayu Thione Seck. Taxaw na taxawaayu Thione Seck. Ah, taxaw na Thione Seck ba ñu dugal ko ci bàmmeel.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek kay dëgg.
Mama Sophie Komé Marème Lam sunu maam la.
Ndax dafa wàññeeku wala dafa yokk ngay wax. Wally.
Waaw, comme wax nga ko nii, tegal jingle bi ngay teg fii Abba Show. Non, tegal jingle bi rek, nga tegal jingle bi mu tëj. Waaw, tegal jingle bi.
Bari kii génne ma yàlla kap.
Waaw.
Ma yow Déglu leen lii te xam ni tabarkàlla bu ngeen ñëwee fekk fa lu gën a neex.
waaw.
Lekk nañ sama temps bi, yéen doog a agsi heure bi jeex na.
Ay ay gëgëg jaagal ni faal bi.
Wally, man lii rek laa doon doyee, temps bi jeex na, na nga tàggatoo. Waxal lan mooy.
Il est là, le chanteur du peuple sénégalais, pare na émission bi. Ah, di leen wax ne rendez-vous donc le 12.
Balaa ngeen di génn, voilà, merci. Waaw, tey nag ñun ñoo ay.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Oh, mu ngi nii ndeysaan, ak a baax ndeysaan, bëgg nañu. Mu ngi nii ndeysaan, may na verre mais lépp ndeysaan, ki la may veeram daf ko may benn femme.
Heure mun naa ko dem.
Yéen a bëgg Wally Seck lii, mais Aba ngi noonu, Aba.
Ma ne ko kenn du yow Doro, yàlla sa jàmm yàgg.
Nga ne lan lu àggal Doro Gueye, Aba dellu si Doro Gueye bi.
Kenn du Doro.
Doro Gueye PDG.
Ay kenn du Doro.
Doro Gueye PDG.
Ñu jël seen billet.
Waaw.
Doro bu la yàlla fayee.
Aba, tudd ma ci, tudd ma ci, tudd sa, tudd ma ci papa laale chef, tudd ma ci.
Papa laay le pro.
Waaw, Doro Gueye PDG ma ngi noonu, ah, xale yaa ngi nii billet yi. Waaw, l'homme social, ah, l'ambassadeur de la paix, Doro Gueye PDG. Waaw, may na ay billet ba sonn. Non, tuddal Doro. Waaw. Doudou Ndiaye Coumba Rose. Wally tey dafa dépassé biir gi, léegi ma nga ca biti ga. Waaw kay, Esplanade lañu wootee, jàmm, la paix généralisée, féexal xol yi ak Wally Ballago Seck ak waa Grand Théâtre. Ci Wally ëpp na, nam mel ci Wally ëpp na. Abba noppalu kootul, nelawatul, añatul, amatul sax siège bu mu toog, léegi day jonkan. Waaye Abba, ni nga mel ci Wally ëpp na, lii yéeme na de. Gars yi kon ñu ngi noonu.
Ne ko pour mu yóbbu mu bañ nga naan Waly.
Ma damaa xam ne kat Abba defatul.
Bëggul Waly waay.
Papa Diaw àdduna lay gis de. Ah, Papa Diaw, ñi bëgg Abba bëri nañ de. Man bëgg naa la, mais ñi bëgg Abba bëri nañ, àdduna lay gis. Waaye ñu ngi nii ci dernier réglage, ah. Waaw kay, ñu ngi noonu. Mais Petros nga mën a sañse.
Le Ah mais xam nga rek ñëw xool dernier réglage yi.
Waaw, dernier réglage, ñu ngi ci wàccaay wi nag.
En direct léegi léegi.
Léegi mu neex.
Donc di jox téléspectateurs yi rendez-vous. Léegi léegi en direct ñu wan leen lépp luy dernier réglage yi.
Ci ITV.
Ci ITV.
Loolu neex na ma.
Taal leen seen télévision.
Mais kenn du Padros, kenn du Padros. Mais ana Boubs, ana Boubs?
Mais boobu mi ngi ñëw. Ak moom moo war a ñëw xoolaat micro yeeg yooyu.
Waaw.
Balaa Wally di yéeg. Donc foofu mu ñëw nambale.
Man bëgg naa ndaanaan. Big Taf borom 2STV, mais Big Taf. Ana bisu?
Bis mi ngi ñëw, am bis moo may jiitu fii.
Mais waa 2S kenn du ñoom.
Affaire bu grave.
Le 12.
Waaw.
Ça va chauffer.
Non, te le 12 ba.
Te le 12 ba, Big Taf léegi da ngaa ngéwale. Comme on vous l'avait dit, hein, après la radio, on est là au Grand Théâtre. Toujours avec l'équipe si dynamique, hein. Amina Ndiaye, on vous le présente plus. Fabintou, ça c'est ma petite sœur, madame logistique. Sigil tuuti. Papa Thiam, looy jaay jaay taar, yaay jaay lu taar, Papa Thiam.
Leneen feneen, demal seeti Nobel feneen.
Voilà, mu ngi noonu ñëw, première dame, jàppale si borom këram, macha Allah.
Lebi neen feni neen baru na ma dem seeti leneen.
Oro capitaine Aziz, capitaine a ngi noonu rek.
Waxi neen feni neen baru na demal seeti leneen. Dama la bëgg bay joni joni ci lay am lu ma neex.
Faramarin mais box.
Dimbali ma sonal da nga bëri noise.
lu mu am Faramarin C'est Esplanade du Grand Théâtre, suñu taximan ak noonu Babs Faramarin ah.
Ay yow, ay yow, xale bi le tey laa la gën a love. Li ma ci jaaxal mooy tey laa la gën a love. Shut up. Cheikh Thiam, c'est le moment, c'est le moment, c'est le moment nga battre fii ak Kimia. Cheikh Thiam, c'est le moment.
C'est le moment, c'est le moment nga wone sa bopp fii sa doom.
Aziz teg tànk, mais tonton ana madame, mais temps da nga gën a naay de, macha Allah, mon frère Aziz. Le mot, mais technicien yaa ngi nii, les jeunes ah.
Waaw waaw. Cheikh Thiam. Waaw waaw. Dama mi ci sagoor.
Dafa leer, waa kër Wally Ballago Seck ngi noonu. Lii moo nekk ca nekk ca nekk ca les derniers réglages ici. Mari Ndiaye.
Mamadou Gomel Bao. Waaw waaw. Gomel Bao. Gomel.
Li nga xam kenn du ko jeex.
Waaw.
Te ñu nëbbu, ñëpp xam nañ ne 100% Idali Faramareen.
Loolu dafa leer.
Barke Serigne Sall, xam nga dara laay la seef.
Sama nit nga.
Kenn du yow. Dara luñ Faramareen, dara luñ ci Wally Seck ndax yow.
Yaa ñu formé.
Info rapide, barke Seexul Xadim, mu ngi def lu garaaw ci dëkk bi. Programme bi tey fu mu dem tey, Info Rapide moo ko yóbbu. Gis nañ, macha Allah, laay la seef, liggéey mu ay bi ngay def.
Ndeysaan.
Barke Alxuraan nga Barke Serigne Sall.
Loolu dafa leer Idali.
Mais man ku ma xam, d'accord, gëj naa fi nag, mais ku ma xam xam ne man Faramareen 100%.
T'es mon frère. Pur et dur.
Amul lu may ragal.
Xam naa ci dara.
Barke Seexul Xadim.
Kon Idali ca la 12 ba. Waaw kay, Faramareen boutique, mais su lay affaire événement bi nag yéen ci taqrib les Faramareen.
Voilà, du yomb.
Ah.
Rendez-vous fii la le 12, incha Allah.
Waaw.
Du yomb, dara du ci yomb. Ticket nag li ci des bëreetul. Waaw, li ci des bëreetul. Lii mën nañu wàcc mu gaaw, ñu jël ñu balaa jeex quoi.
Avec Faramareen boutique ca waa Sidi Saloum ak Fadam borom kër Sidi Saloum. Waa mu ngi noonu, moom Fadam Soxna Aïdara ak Salimata Gueye, Gueye Ndioro Jarbaat Umpañ tonton. Ok Nogay, ah Nogay, man de xam nga ma sama problème, ah Nogay, problème ma am problème de digestion. Man see ba ma jël ay 40 000 paquet singom Hollywood maak samay nit, parce que xam nga moo tax, imaginez ma añee Ndakaaru, war a reeri jee Kaolack, mais li nga bëggee waa Kaolack moo ëpp Nogay nag. Waa Kaolack nga bëgg xeetu bëgg goo xam ne lendemain Tabaski nga xañ ñu Waly, mais Goumane Ndiobène Ndiaye, il faut ñu wax ko. Macha Allah, elle est là, jàmbaar la, waaw.
Ki mooy doomu yaayu Salimata Gueye.
Ndioro.
Waaye mu bëgg aji bam bi. Waaye mu bëgg mama Dia di sama yaay jooju, séeri maam booy Diaw.
Waaw.
Ñu présenté ma ko, muy nit ku am taxawaay ci Siin ak Kaolack.
Mu ngi noonu Goumane.
Moom bis boo xam ne nag dafa woo Salimata, woo centre du peuple, ni ko kenn du ko way kurul Wally Ballago Seck.
Macha Allah, Nogay ngi nii def lu garaaw ne Wally Ballago Seck laay yóbbu, Wally Ballago Seck laay yóbbu Kaolack. Mu ngi nii, kenn du Nogay. Ah, bëgg naa Nogay, macha Allah, liggéeykat la, xam nga bëgg na Kaolack.
Bu la Yàlla yónnee da ngay séddale. Loolu la tubaab di wax naan envoyé de.
Jéngoon ci ngarafe.
Tey nag dama ñëw yéen Faramareen yi pour wax ak yéen. Yéen a ngi dégg loolu ci suuf, dégg Aïcha, mu ngi noonu, challenge yu doy waar. Yéen xale yi nga xamante ne ni yéen a bëgge Wally Seck, fu waay mënti nekk, ñi nga xam ne ñoo ci dàq vidéo, dinañ leen may ticket le 12 bi incha Allah ca Grand Théâtre. Di ngeen seetaan te du ngeen dagg ticket. Bu dee nekkoo Dakar, foo mënti nekk, dinañ la envoyé sa njëgu ticket. Ana xale yi jongoma yi, déggal. Déggal li Aïcha, mu ngi noonu. Fu waay mënti nekk rek, defal sa vidéo daal di koy envoyé, di nga mën a bokk ci looyu am solo yooyu. Merci beaucoup. Peace and love.
Info sur et rapide waa kër Laye Chef.
Te ma la bàyyi nga dem feneen, te ma la bàyyi nga dem feneen.